Yaay booy kaay may ma.
Attention mbokki Ndukkumaan ak li ko wër, rawatina waa Medina Baye Kaffrine, lu rëy kañ lay am? Ajuma di yemook la 4 février ca Medina Baye Kaffrine. Lan la? Mariage bu mag. Kan moo koy feetoo? Ñu ne Imam Ndaw ak Ndey Xadi Càll ñoo koy feetoo de.
Xale bi maa ko nopp, xale bi maa ko nopp, keneen ku nu ma joxit bëgguma, man yow laa loof.
Kon ajuma di yemook le 4 février ca Medina Baye Kaffrine, foofu dara du ko daal. Imam Ndaw nee ma maa ngi ci woo sama première njëkk nag di Aram Ndaw, di ci woo deuxième njëkk ba di Sooda Kebbe nekk ba Touba Mbacke, di ci woo Cheikh Mbacke, di ci woo Ali Gueye Touba, Malick Touba, di ci woo Mohamed Ndaw, di ci woo Serigne Hadi Ndaw, Basiru Ndaw, Daam Ndaw, di ci woo waa marché Ocass bu Touba yépp. Képp koo xam ne jot nga ci vidéo bi di ko seetaan, maa ngi la cay invité. Kañ la? Le 4 février di yemook ajum ca Kaffrine, rawatina quartier bala di Medina Baye Kaffrine. Kon waa Medina waaj leen de, le 4 Medina du yomb de. Ak monsieur et madame Ndaw rek danañu ko wàccee ba zéro. Ku ma fa dëgg na ma mas, ndax ndaw ku ndaay ñoo aaye de, te ku aaye kat wal sama.
Xale bi maa ko nopp, xale bi.